Mbokki internet Thiès Info, nuyu nañ leen, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Fii ñu toog nag mooy kër Serigne Cheikh Abdoulaye Yakhine. Ñu toog ak kii di doomam buñ naan Soxna Saybata Aidara. Ñuy dëgmal seen gàmm gi nga xam ne chaque année dañ koy def. Xanaa ñu jox màggal gi nga xam ne chaque année ñu ngi koy def. Xanaa ñu jox ko micro bi rek mu sànnenteeg yéen kàddu. Soxna si, nuyu nañ la. Ñu ngi lay nuyu.
Yërmande Yàlla, xiwali sa Boroom, noo ngi fay kulluhum rijaalullahi wa nisaul jannati. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di fay. Ñaanal suñu bopp, defal nu suñu Borom, defal nu jàmm ak salaam, te defal ko kulluhum rijaalullahi wa nisaul jannati jàmm ak salaam, seel nu ci biiram, saxal nu ci lu baax abadan, waaw.
Mu ngoog nuyu, mu mel ni rek nuyoo baa ngoog. Ñu bëggoon xam soxna si rek yan kàddu lay sànni taalibe yi rek ci màggal gi ñu jub si. Ban message nga leen di lancer?
Xanaa nu góorgóorlu rek, li nu suñu Borom sant nu jëm ci rek, jéem ci di ko def suñu kem kartan. Nan jàngal gone yi alxuraanul karim, ay mooy jëkk ci nun, mooy mujj ci nun. Jàngal leen gone yi alxuraanul karim, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, nañu jàng alxuraanul karim. Ku ci ni jigéen di xale bu góor am 18 at jàpp 20 at, nañu fexe mu am soxna ngir Yàlla yonentu ba. Ku ci xale bu jigéen di jigéen am 15 at di jigéen, nañu fexe mu am borom kër, nañu ko maye. Seet ku ngeen ko may ci néegu ndey wala néegu bàyyi, wala bu dee jàmbur sax boo xam ne mel na ne yow jukko te rafet jukko tey ku baax, lewet, am yar ak teggin, am lislaam, baax na. Lu ci wax dara, takkal rek ngir Yàlla. Boo mënee am sa néegum ndey nag aawaloo ci, baax na. Soo amee sa néegu baay aawaloo ci, baax na. Waaye boo ko amul itam, wutal ku baax ku mel ni yow rek, koo xam ne am na kilifa, nangu naa wéy ci ndigalu borom, ndigalu waa ay kilifaam, te itam xam na ci Yàlla dara, jàng na alxuraan. Jàngal leen nit ñi alxuraan ngir Yàlla yontu ba, di góor di jigéen. Ay li ñu sa Borom sant nan ko def, liggéey jaamu Yàlla lan fi Yàlla andee, nan leen ko def te Yàlla tax.
Soxna Saybata, tey boo ñu doon tënkal rek li sabab màggal gi, li tax ñu koy màggal chaque année, lan lay doon?
Sama baay am natt bu rëy la sunu Borom wàcce woon ci duniya bi mu laata wàcce, mu wax ko ko sama baay ñaan ko mu def ko, mu nangul ko natt bépp, moom moo ko yenu. Waxal Cheikh Mor Diagne na ko wax ma dégg am Cheikh Mor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem jullit yëpp ak taalibe yëpp. Waaw, di sant bu baax waa Thiès Info ci jataay bi nga xam ne am nañ ko ak kilifa gu tedd gi, muy soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Nga xam ni àdduna ba mu daj, buñ naan xalifa bu jigéen, jëmmam ji rek moo tax mu nekk istati bu màgg boo xam ni Thiès rek ko ko am, Sénégal doo nga ko am. Te loolu lépp tamit am fu mu soqi ko, am foo xam ni foofu la tënku. Amaa li nga ko laaj nag muy jëm si bis bu tedd bii ñu jëm, muy màggalu waajuram wu tedd ba di Mouhamadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak, di war a am 28 si weeru gàmmu, waaye di dëppoo ak talaata 25 octobre 2022 fii si Thiès Murit gi. Waaw, bis bu nekk am na lu ko sabab. Waaw, bis bi nag lu ko sabab si 1941 la woon. Borom barab bi daal di jot ndigal si boromam ni ko dafa am balaa bu màgg a màgg boo xam day wàcc daaru duniyaa. Waaw, waxu ko Thiès, waxu ko Sénégal, àdduna la ko wax. Ni ko liy wàcc si àdduna bi yëpp lay wàcc, te su wàccee si àdduna nag, Yàlla ne ko ñëpp lay dal. Texte tamit ne ko kum dal doo mucc, kon ku muccul da ngay faatu. Waaye si ñeewante gi nga xam ni ñeewante na ko mbindeef moom waajuram mu tedd bi di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, si la ñaan boromam ni ko dama bëgg li nga nar a teg mbindeef yëpp nga teg ma ko man képp te ñëpp mucc. Xoolal responsabilité boobu, xoolal engagement boobu, mboolem àdduna li leen war a dal lépp ñu teg ko ko moom képp te àdduna ñëpp mucc. Boromam ni ko ndax su boobaa di nga ko attan? Mu ne ko dinaa ko attan. Mu ne ko li ma lay teg de, boo demee ba yëg ni diis na ba ma dégg on, su boobaa li ma jaayante woon ak yow dinaa ko xàcc, te du ma yem sax xàcc ko, mboolem mbindeef yi nga xam ne yaa leen gàddu woon Ñoom ñëpp dama leen di linkale yóbbu sawara. Mun ko nangu naa. Si la dajale njabootam, daal di leen di xabaar balaa bi war a wàcc ak li mu war a dékku. Waaye wax tamit ni juróom-benn nañu fanaan ci moom, juróom-benn nañu yend fi moom. Lam sa jublu du càgge ni ñoom liñ koy dimbalee, waaye ngir ñu mën a nekk seere ëllëg Yàlla si kanamu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Ndax dañuy bu xasee ba dugg si natt bi, bu xasee ba tëdd fa mu tëdd, lu mu yàgg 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 du toq yi ba tëddee geneen wet. La sa topp, saa bu jëfandikoo aw ñam wala ndox, loolu leer lay doon. Te dem na ba tawat gi ngacc ko ngacc ko ba mu jeex tàkk. Dem na ba dañ koy xool nii gis ko du noyyi, dañ ko gis ne du noyyi, waaye bu nee subhaanallaahi, mbooleem maanaam ñi nekk ci kaw suuf ñëpp dañuy yëg ni ko tedd kaa ngi ci kaw suuf, maanaam kaddu gi, dooley kaddu gi. Te boobu mi ngi ci tawat gi. Biñ demee nag mu tëdd ko 2 weer la ko tëdd ak 28 fan. Ci guddi 27 ci weeru gàmm jàpp 28, ndaw la ko ta waxoon balaa bi moo dellusiwaat ni ko sa borom nee na bis ni ki tey lim la tegoon teggi na ko. Ba mu xëyee moo doon màggal gii di 28. Keroog lu nekk rey na ko, xeet teraanga nekk bu nekk def na ko. Daan ni na ngeen sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax balaa bi jëmoon ci mboolem àdduna gàddu naa ko ba mu seddu guy, yanul naa leen seenum nattu, seen màggala ngoog. Bis bi ku mu fekkati ci kaw suuf, loo mën ak loo mënul leen ko ci def. Bis ni ki tey Yàlla jox na leen bis, daal di wax nag baatu màggal la ku tedd ki wax. Kon lii mooy sabab bi.
Jërëjëf sëñ Mor, mu mel ni rek leeral na kàddu question bi nga xam ne laajoon nañ ko kii di soxna si, mooy rek li sabab màggal gi ñu màggal fii ci kër sëñ Cheikh Abdoulaye Yakhine. Mbokki internet yi, mooy waxtaan bi ñu sekkoon nag soxna Saybata. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Yaakaar naa ni képp ku xamul woon li sabab màggal gi rek, tey ji xam nga ko. Ñu ngi leen di jaajëfal.
Sahihan mubinan daiman ilal jannati wa hablana minhu xaasixan jadidan sadidan wa hablahu mina quwwatan wildanun muminan musliman wa muslimatun haasixu diinullahi aminu diinu rasulillahi wa tabihul huda rabbi hadnahum xat abika rabbi yaa xaabilu duhaa i aqbal duhaa i bi rahmatika yaa arham rahimina yaa rabbil alamina liman l'islam lihsan habli sahadata daarayni jazbul qulub li alamil qulub alhamdulillah aqil mubin man kawnuhu li yabin ala kitabil mustabin ma jami'i rami amad rabbil azim amlan kasiran la yarim musalliyan ala karim qadal wara lil mulhimi askuru zal harsil majid sukran yulaqi masid musalliman ala wahid bi kalkali wa kalami sakartuhu istasani bi xidmatin maahi sani saa xidmatin bil hallani lahu baka wallami ya rabbil alamin. Yërmande Yàlla, xiiwal Yàlla, barke Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi almahdiyu Abdullahi alyaqin. Barke leer Yàlla Maam Bamba, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridullahi, lamp bi Maam Bamba taal, Cheikh Fall te ko ca kaw ñu may Tuuba. Barke bi yonent Yàlla Musaa Ka kalamullahi, barke yonent Yàlla Isa Maane ruhullahi ibnu soxna Mariama mu sell ma, barke bi yonent Yàlla Ismaila, yonent Yàlla Isaaxa xaadirullahi, barke yonent Yàlla Ismaila, yonent Yàlla Isaaxa tijaanullahi, barke yonent Yàlla Ismaila, yonent Yàlla Isaaxa laayeenullahi, barke yonent Yàlla Ismaila, yonent Yàlla Isaaxa muridullahi, barke yonent Yàlla Ismaila, yonent Yàlla Isaaxa rijalullahi wa nisaa'ul jannati wa bi Suleymaan Nuhun Yunusa Ilyasahin wa Adama Daawuda wa Sulkifli Saluut ya rabbil alamin wa Yusufin wa bi Ishaqin wa xayruhum min al anbiyaa'ika wa rasulika ya rabbil alamin billawhi wal qalami المحفوظ ثم بحرسك العظيم وبالكرسي يا رب العالمين وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به وروح يا رب العالمين وبالملائكة تران ثم زباتهم جبريل ثم ميكائيل كذاك إسرافيل. Allahu akbar. Bur Yàlla, bur Yàlla, bur Yàlla, bur Yàlla, bur Yàlla, bur Yàlla, yaa nu bind, yaa nu moom, yaa nu dundal, yaa nu rey, yaa nu dekkal suñu bàmmeel ëllëg, yaa nu ate séer ma ne yaa nu seel sa biir tàbbal nu àjjana ci daraja Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi mahdiyu Abdullahi al yaqin. Yàlla sa barke.
Jërëjëf.